Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ñu ngi ñaari mbër yaa ngi noonu, dañuy xëccoo place. Li fi amoon démb ci diggante tey xale yi. Diggante Mbaye Khada ak Milkzo ñu ngi noonu, dañuy pir bu du xam ku ci nekk fooy taxaw. Boobu mooy huitième combat bi su ma juumut. Mi ngi noonu. Ndeysaan, Mbaye Khada moo ñu war ginnaaw noonu. Milkzo moom lañ jàkkaar lool. Waaw, Mba Ndiaga Star.
Combat bu am enjeu.
Combat bu neex a ngi nii.
Combat bu doy waar.
Doy waar a ngi nii.
Milkzo bàyyeekoo Kër Massar. Mbëbës, Yëmbal, Buun, Jaxaay, Malika Montagne, tey ñoo indi Milkzo. Waaye Mbaye Khada, Diamaguène, Fass Mbao, Sicap Mbao, Lamsar, tey ñoom ñoo ko indi. Ñoom ñaar dañoo xas tas loo. Kii naan ko lamb boole ma ak yow, kii naan ko gëj ak bëre ma boole ak yow, kii naan ko ñàkk combat ma boole ak yow. Waaye loolu su mënta dégg tey combat bi ñoom ñaar défaite interdit la ci ñoom ñaar, ndax ku ci nekk nee na kii may bëre du sama adversaire te dama bëgg a dugg si course bi. Milkzo keroog ba ñu demee ci point de presse am nee na Tapha Mbeur mooy adversaire am. Mbaye Khada boo ko waxee mun la Tapha Mbeur mooy sama adversaire. Lu leen di yóbbu si Tapha Mbeur tey ñoom ñaar, kii daan kan moo war a daan? Mbaye Khada, Milkzo ko war a daan.
Ndiaga Star a ngi noonu. Cey Ndiaga Star moo dégg. Ndeysaan, Mbaye Khada, Milkzo, Milkzo ngeen jàkkaar lool. Mbaye Khada moo leen wan ginnaaw. Attention, daw nañ. Mbaye Khada daw na jëlaat, jëlante nañ ñoom ñaar, jàppante nañ, roofante nañ ñoom ñaar. Cey ñaari xale yi, Ndiaga.
Souleymane, ñu ngi nuyu mbokki Sunu Xalaat TV.
Waaw, dafa leer.
Mbokki Jàmmaarloo TV. Lëkkaloo Sunu Xalaat ak Jàmmaarloo fàq na ko. Milkzo, Mbaye Khada. Milko door na pour Mbaye Khada sigi. Gis nga.
Man kay rokas.
Waaw, mun ko ñàkk.
Mais yooyu moom su delee force sa bopp bi day génn.
Ndax soo gisee loolu.
Waaw.
Da ko bëgg a xaajale.
Dëgg la.
Ndax Mbaye Khada njool la. Moo tax Mbaye dafa wàcc ba toll ak moom daal di koy ndengeñ. Ndengeñ bu mu def moo sonal Milkzo, moo tax Milk tàqalikoo bi la bëggoon te am na ko.
Ndeysaan, dëgg dinaa lamb.
Mais taxaw sur la place, dem axe latéral gauche, latéral droite, jëm def retrait, Mbaye Khada la arrangé parce que moo sut ay cër.
Dëgg la.
Milk tey dafa war a xaajale Mbaye Khada, bëreeg moom ci jumbax wàcc. Loolu la Milkzo di bëre. Gis nga, Gis nga, gis nga, il faut Milkzo buy daan Mbaye Khada da koy xaajal rek ci jumbax ci wàcc si tànk.
Ndeysaan, xoolal ma lii.
Mais Mbaye Khada mun na am mille chance bëre daan Milkzo ci kaw, mooy mun na ko dóor mu kaw, mun na ko braqué te mun na bëreeg moom ci suuf.
Ndeysaan.
Làmba gi.
Ndeysaan, dëgg dinaa dëgg.
Loolu mënul ñàkk.
Loolu mënul ñàkk. Cey Ndiaga Star day décortiquer lamb. Attention.
Mënul ñàkk. Waaw, ñuy wax ci làmb ci réew mi.
Ndeysaan.
La bàyyi xel.
Nee naa leen Ndiaga bu waxee.
Attention.
Loolu mënul ñàkk.
Bàyyante waat nañu ñoom ñaar.
La bàyyi xel.
Bilaa wallaay.
Combat bi dafa métti. Ah, combat bi métti.
Mbaye Khada sonn na de.
Combat bi daa métti, dañoo Dañoo jàppante jàppante bu yàgg.
Métti na.
Attention. Ma ngay dóor. Attention, Mbaye Khada war na ko ndomba. War na ko ndomba. Mbaye Khada daan na Milkzo. Wala lu xew, nañ déglu arbitre. Nañ xool. Waaw, nee na daan na ko. Arbitre bi nee na daan na ko. Li nga naan Mbaye Khada bu bees sax.
Ndiaga daan bi nu tudd.
Lii mooy sëñaxal. Da ko war ndomba daal di koy sëñaxal.
Waaye lamb waxati na dëgg waay.
Lamb jaa ngi noonu doon dox ci diggante Mbaye Khada ak Milkzo. Mbaye Khada am na ndam ci kaw Milkzo, ndeysaan.